Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu, kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha Allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Bismillahi, mbokk yi bàyyi xel li topp diwaan bu tedd bi. Tey nu war a nafar ak yéen xasida gu tudd xanifan wama ana minal musrikina abadan. Baatab xanifan wama ana minal musrikina abadan. Loolu nag ko waxoon mooy yonent Yàlla Ibrahima, ndax danoon wajjaxtu wàcciya lillasi fatara samawati wal ardi hanifan wama ana minal musrikina. Waaye sëriñ bi indut baatab wajjaxtu wàcciya lillasi fatara samawati wal ardi, waaye xanifan wama ana minal musrikina rek dellu yokk ci baatab abadan. Nga xam ne day wane ne moom du mos a bokkale Yàlla. Waaw, jamono du métti métti ba mu bokkale Yàlla, jamono du neex neex ba mu bokkale Yàlla. Ma te kon xasida gi ñuy bëgg a jàngat si kon xanifan wama ana minal musrikina abadan la ko tënkee, di wane ne moom du mos a bokkaale Yàlla. Waaye da koy ñaan Yàlla mu may ko ko, te Yàlla may na ko, dana ko wax. Mu ne wa jaal la ni maa ngi koy ñaan moom Yàlla mu def ma fii sirri, moo xam ci lu nëbb, wala alaaniyati, wala ci lu feeñ, xanifan mbir mu may aji seey ci jaamu ko, te wama ana dit man minal musrikina ma bokk ci ñu koy bokkaale abadan fawu. Yàlla maa ngi dagaan ci moom mu def ma ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo seey ci jaamu ko. Xaniif mooy ko xam ne dafa seey ci bëgg Yàlla, ndax Yàlla moom boo ko bëggee dëgg-dëgg doo ko bokkaale. Mooy ku jeng gépp diinay caaxaan jëm ci diinay dëgg, kooku la ñuy wax xaniif. Waaye mooy ki seey ci diina rek, mooy koo xam ne dafa bëgg Yàlla ba jeex te tàkk, te Yàlla ku ko bëgg doo ko bokkaale. Lam bëgg rek ngay bëgg, lam bañ nga di ko bañ. Te Yàlla lim bañ bokk na ci li gën a yées, muy tooñ gi gën a màgg, gi gën a bon, mooy bokkaale Yàlla. Moo tax maa ngi koy ñaan mu def ma moo xam ci lu nëbb ak ci lu feeñ, ma seey ci ak njulit, seey ci ak gëm Yàlla, te man Sëñ Tuubaa duma ko bokkaale mukk. Kon kooku mooy baatab xaniif, mooy ko xam ne dafa seey ca lam bëgg, te kam bëgg lam bëgg rek loolu lay def, waaye du def safaanoom lam bëgg mukk. Kon foofu la Sëñ Tuubaa tegoon ay tànkam, te abadan la wax nag faw. Sëriñ bi nee ne xamaani al xaqu anil mamaali li xayrihi wa huwa sol kamaali. Bayit bi njëkk bi nga xam ne mooy xallonku xanifan gi, moom la jël ne xamaani al xaqu anil mamaali li xayrihi wa huwa sol kamaali. Gis nga rek day wéetal Yàlla, bañ a bokkaale Yàlla, ndax kon xasida gi xasida ak tawhid lay nekk. Ndax Ibrahima aaya jooju ma waxoon, ku ne xam na ne aayay tawhid la. Wajaxtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan. Ibrahima nee na jël naa lépp lu ma am jox ko Yàlla mu bind asamaani juróom-ñaari ak suuf, ba noppi nag seey ci bëgg ko di ko jaamu te duma ko bokkaale mukk. Kon sëriñ bu jëlee aaya jooju su ko tënkee xasida, kon tawhid rek lay nekk, na ko Ibrahima defee woon ci diggante ak boromam. Moo tax sëriñ bi fokk bala nga koo xam da ngay xam alquran, xam tafasir ya, mu ngi noonu, xam asbaabu nusul ya, xam alquran aaya ju nekk bii tawhid lay jàngale, wala day tëkkoom, wala day xuppeem, wala wax la joo xam ne adduna lay fireeku, wala wax la joo xam ne ëllëg yomal xiyam lay fireeku, min masaahibi yomal xiyam. Mu ne xamaaniya xaaral na ma boppam alxaqu Yàlla muy dëgg, anil mamaali walis may jeng, li xayrihi jëm ci kudut moom, wax wa te moom Yàlla sa dëgg-dëgg sool kamaali mooy borom mat. Nee na Yàlla muy xaqu bokk na ci tur Yàlla yi, mooy 99 sax ci la bokk, mooy yaa xaqu jàpp defe naa ne mooy 108 adadam. Kooku mooy xaq, bokk na ci tur Yàlla mooy dëgg. Dégg nga, fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfuri, wa qulil xaqu min rabbikum fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfuri. Kon dëgg gépp genn dëgg la ci Yàlla bay ko. Dëgg gi nga gis mu nekk ci nit ñëpp, benn dëgg rek la ci Yàlla bay ko. Kon Yàlla mu di dëgg, Dégg nga, xaar na ma wëlis may jeng jëm ci keneen ku bokkut ak moom, te Yàlla mooy ki mat. Buñ ne mat dëgg-dëgg, alkamaalu kooku lillahi. Ku mat ku ne rek ci mat ak Yàlla ga ci ngay dugg, waaye mat moom genn rek la, kooku mooy borom bi subhanahu wa taala. Naajaaniye di yente nag man alla si Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko al wujudu am. Saa xidamin tey borom jiitu. Wan xaada womatu na nax wi ñëw sama wàll al joodu tabam ga. Muy maye gi mën a maye, mu ngi womatu nag di ñëw sama wàll. Mu ne communiqué ne ak man, mu ngi diyente ak man Yàlla mi nga xamee ne maanaam ñeel na ko am, maanaam ku am la. Bokk na ci melokaanu Yàlla yi nga gëm ne Yàlla ku am la ba noppi te kenn ku ko amal nag amul. Ku dul Yàlla nag boo amee dañ la amal. Waaye nga gëm ne ba tey Yàlla moo fi jiitu, waaye nag jiitu gi moo amul fu mu tàmbalee. Neexuñ ne dafa toog ba yàgg feeñ ci barab sàngam, wala mu juddoo, dégg nga, ci nit, wala mu béy ko feneen, déedéet. Kooku moom tabaarkalla da ngay gëm ne rek Yàlla moo fi jiitu te amul fu mu tàmbalee, mooy ki am te kenn amalu ko. Nee na Yàlla moom nag ay tabam, ay mayam yi ci boppam ñi ngi sotteeku di ñëw samay wàll. Wan xaada naxwil joodu, kooku xeeti sant la. Wane ne kon melokaana gi nga xam ne moo nekk ci Yàlla ci mën a joxe, ci tabe, ci mën a may ay jaamam, melokaana wóob nee na mi ngi dotteeku, bu doon aw taw mu ngi taw sama kaw. Yaquudu dana womat sol baqaa Yàlla muy borom des. Wal muxaalafata tey borom wutanteeg lépp lum sàkk. Dana ma womatal maxtaara la tànnal na ma ko lii jëmee ko ci man lii ya ñexel ma. Walan uxaalifata du ma wuteeg moom mukk. Nee na suñ borom mi nga xam ne ba tey bokk na ci turam yi albaqaawu ak almuxaalafa. Mooy ki nga xamee ne moo fi sax gannaaw bi mu sàkkee lépp amal ñëpp, kenn ku nekk da nga dem ba ñàkkaat muy faatu fi bay ko fi. Dégg nga? Yàlla moom nag moom mooy woy doon albaqaaw ko fee sax. Waaye mooy ki nga xam ne gannaaw bi mu sàkkee lépp itam amul lenn loo xam dañ naan kii dafa niroog Yàlla, wala kii nawleem la, dégg nga? Wala kii da ko bind ngir moom, waaw, ngir niroog moom, waaw. Bindeef yëpp ki jigéen mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gannaaw bi mu bindee bindeef yëpp da leen bind ngir yonent bi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon Yàlla moom mooy kii borom des du faatu, mooy ki nga xam ne lim sàkk lépp dafa wuteeg moom, waaw. Turu yëpp turu tawhiid rek lay jàngal. Yàlla moom womat na lim ma tànnal yëpp, womat na ko jox ma ko ci ay may. Te nee na man Sëñ Tuubaa du ma wuteeg Yàlla mukk. Du ma wuteeg Yàlla. Lam bëgg rek ci lay nekk. Lam bëgg ci lay taxaw. Waaw. Faasat am na lim bëgg xayaati sama dund. Bisil xiyaami ci kàttanu ka nga xam ne borom taxawee la bi nafsi ci boppam. Wasiyaami te sama woor yi may woor xen du xoo nekk na fa moom. Muy payoor gi. Nee na am na lim bëgg sama dund, sama fan yi ma dund ci àdduna lépp am na lim bëgg. Ci kan la ko amee? Mooy ki nga xam ne moom dafa manee boppam, dalaa bëgg a jàngal tawhid gu wér. Ñu naa mu ne Yàlla mooy ki nga xam ne mooy alqiyaamu bi nafsi. Nga dégg ko war koo gëm. Mooy ki manee boppam, du dem ba yàgg mu tawat, ñu ne nañ ko yóbbu hôpital, dugal ko ci oto yi, ñu dem ba yàgg ñu dafa dee, na nañ ko suul ca bàmmeel ya. Yooyu yëpp mooy ki maneeg boppam, doylu ci boppam te du lekk te du naan. Lim bind yëpp ci xeeti teraanga soxlawul ko, nit a tax mu sàkk ko terale ko. Wala xad karam naa bani aadama. Léegi nag mu bëgg laa xamal ne man kàttanug Yàlla mi nga xam ne mooy ki manee boppam te kenn taxawut ko, moo tax sama dund la ma doon bëgg yëpp ma am ko. Ndax ki nga xam ne moom kenn du ko taxawu te mooy taxawu ñëpp te mën naa taxawu boppam, ku dem ko boo demee mu taxawu la, xam nga ne kon sama dund kooku moo ko taxaw. Loolu rek la bëgg a wax. Te woor yi may woor, payoor gi séentuma ko ci yéen, séentuma ko ci kenn, ndax Yàlla moom koor moo koy fayal boppam. Waxen dafa siyaami faasa tuufu na, geñe na, texe na xayaati yi sama dund bisil xiyaami ci kàttanu ka nga xam ne borom taxawee la bi nafsi ci boppam, mooy dafa man boppam, soxlul kenn ku koy dimbali. Wasiyaami sama koor xendoo nekk na fa moom. Aw rasani donn loo na ma kitaabahu téeram ba sol wax da Yàlla muy borom wéet ci melo ak jëmm ak jëf. Waqaadani womat na ma ilayhi jëmee ma ci moom bii ci téere boobu wax da moom Yàlla kot keneen keneen bokkut. Nee ne Yàlla moo ma donnuloo téeram bi. Xam nga donn boo ko déggee mooy masalan miraas, mooy koo xam ne maanaam dañuy miraas daal. Masalan ñu ne la yow lii ngay donn, donnoo xaalis, donnoo nangam. Ay Sëñ Tuubaa ku ne xam ne lam donnoo ci Maam Mor Anta Sali sax moo doon mooy alxuraan. Waaw, mooy ay téere la donnee ci moom, waaye du xalal joo xam ne moom lay tiitaroo ki nangam. Déedéet, ndax mostu soxla alal. Ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma ne ma gannaaw ba mu fi béy ko nag yaa may donn. Waaw, yaa may donn de. Ta li gën a fort nag ci nga war koo donn mooy alquran. Alquran il azim ala allazi awrasani alkitaba. Nee na Yonent bi moo ma donn la alquran. Kon moom bu fekkoon ne day miraas gannaaw bi fi wuy juróom bi bàyyi ko, gannaaw bi fi Yonent bi bàyyi ko, mu war leen di donn, alquran rek la donn. Cër boobu rek la am di ko doxal ba léegi, te du ko mos a bàyyi nag ba ilaa yawmil baxsi, ndax moomeelam la Yàlla moo ko may. Kon Yàlla mi nga xam ne mooy alwaxda, mooy ki wét ci jëmm, ci melo ak ci jëf, moo ma donnloo téeram ba bi la doon. Yàlla moomee ci téere bi la may xëccee di ma womat jëmee ma ci moom, moom dong. Keneen ku may womat di ma jëmee ci Yàlla amul ku dul Yàlla, te ci alquran la ma koy defee.
Kon mu ngi noonu, mooy juróom benn tur yooyu moom la ñuy wax an nafsiya ak salbiya. An nafsiya mooy benn bi ñu njëkkoon a tudd, mooy al wujud, Yàlla ku am la te kenn amalut ko. Bu dee al baqaaw nag ak lu mel ni al baqaaw, lu mel ni al xidam, al muxaalafa, al qiyaamu bi nafsi, al waxdaaniya, yooyu yëpp maanaam da ngay gis ne salbiyaat lañ leen di wax, muy juróomi tur. Waaw, moo xam al baqaaw, al xidam, al muxaalafa, al qiyaamu bi nafsi, al waxdaaniya, loolu la ñuy wax salbiya, muy juróomi tur yooyu. Boo ci boolee benn bee di al wujud njëkkoon a tudd, mu doon nafsiya ak salbiyaat yi. Kon kenn ku nekk da ko war a gëm. Waaw, melokaan yëpp da ngaa war a gëm ne nii la amee ci Yàlla, te ku dul Yàlla moom dafa cëkk ci yow. Yàlla rek, Yàlla rek, Yàlla rek ko yeeyoo. Léegi kon mu ngi noonu. Mu indi kon maani yi incha Allahu. Moo tax mu ne walaytu sul qudratu wal irada wal ilmi wal xayaati bi irada madda la si samxu loxo wal basru ma al kalaami lii mu nan laa tuxsaru. Dégg nga, lii moo tudd lu ñuy wax al maani, muy qudratu, irada, ilmu, xayaatu, samxu ak basru ak kalaamu. Ñoom la wéy rek ci ñaari bayit yi moom la koy indi. Léegi muy indiwaat ay al maxnawiyaat yi, mooy qaadiru, muridu, aalimun, xayyun, samihun, basirun, mutakalim. Loolu mooy al maxnawiyaat yi. Lii mooy 20 melo yi nga xamee ne kenn ku nekk war na ko gëm ci jëm Yàlla ji. Am na yoo xam nag seeni safaan la ba tey, yeneen doon yeneen 20 melo yoo xam ne ñoo yii ñoo ànd. Waaye nii nga xam ne jaasee ci jëm Yàlla ji rek, yee noonu la dàqoo ci jëmi suñu borom yi. Nga xam ne kon 20 melo yi dafa mel ni ab télévision la. Nga xam ne dafa leer, dafa leer naññ, boo xoolee gis ko ci Yàlla. Yii nag moom nekkuñu ab télévision, dañoo dàq ci jëmmi suñu borom subxanahu wa taala. Waaw, waaw, waaw. Mu ngi noonu. Kon bu dee 20 melo yi nga xam ne safaan lañ ci Yàlla, moom du jaas ne maanaam moom dana dal mbindeef, waaye Yàlla moom du ko dal. Mu ngi noonu. Mu ne waa laytu jox naa, waa laytu mooy faloog naag, méngoog naag, sol qudratu, Yàlla muy borom kattan, wala iraada ak namel ga, wala almi ak xam-xam ba, wala xayaati ak dundu ga, bil iraada. Li ma ko méngoog mooy sama bëgg-bëgg, mooy sama iraada. Xam nga mbindeef bu ne day am iraada, maanaam la muy bëgg di ko namm di ko xemam. Ci kan la koy xemam? Boromam. Ne nag sama xemam teef, sama bëgg-bëgg, maanaam jox naa ko Yàlla mi nga xam ne mooy ki am kattan. Kon bi joxee Yàlla ay bëgg-bëggam te Yàlla moo am kattan, Yàlla mën na koo téyel. Yàlla mi nga xam ne mooy iraada, lu ko neex def, kon mën na koo defal. Yàlla mi am xam-xam, xam lépp te peeg lépp, mën na koo xamal. Yàlla muy dund te du faatu mukk, te dund gi génn na du ko ci gaar, mën na ko bàyyi mu fi def, mu di fi des, defal ko dund gu xéewale ak gu naat. Moo tax ne waa laytu faloog naag sol xudrati, Yàlla muy borom kattan, wala iraada ak namel ga. Al xudra mooy koo xam ne tëliwul dara. Al iraada mooy koo xam ne lu ko neex def te du tàggu kenn. Waaw, mbindeef nag léeg-léeg mu am iraada di ko def, di diisoo ay nit, di leen tàggu. Kon Yàlla kooku foofu la wuteeg mbindeef. Waaye kooku mooy al ilmu, mooy ki am xam. Al xelmu mooy ki nga xam ne xam-xam yëpp la xam, yëpp la pegg. Wa anna laaha qad ahaata bi kulli shay'in ilma. Bu dee mbindeef nag xamul lépp, mantu pegg lépp, këram rek li fi xew mënu koo xam, te mu ngi fii, mu ngi ci biir kër gi. Waxuma la nag li génn këram. Yàlla nag xam na sax li ci sa biir kër gi nga xam ne mooy sa xol, sa cër yëpp xam na ko. Kooku ku xam loolu, kooku waxaale suut maanaam li nga xam ne moom ngay gis yow. Waaw, ku xam lu nekk sa biir te yow sa biir rek li ci nekk xamoo ko. La nga war a xalaat suba, la nga war a wax suba, xamagoo ko, xalaatagoo ko. La nga war a wax suba ci ay moo yëpp Yàlla xam na ko. La ci doon lu jub ak lu dëng yëpp Yàlla xam na ko. Kon kooku mooy alxelm. Waaye alxayaatu mooy kii dund te du faatu. Waaye dund gi amul fu mu tàmbalee, amul fu muy yem. Waaye dund gi itam nëx-nëx du ko gaar. Mooy ñu dem ba yàgg ñu ne ay tawat ak nangam ak ay laagoog dund guy manqué daal. Waaw, kooku du gaar Yàlla. Nee na Yàlla moom nag jox naa ko, mingoog nag moom, faloog naa moom biir iraada, li nga xam ne mooy bëgg-bëgg bi. Maanaam sama bëgg-bëgg lépp jox naa ko Yàlla muy borom qudrat ak iraada ak xelm ak xayaatu. Mada tàllal na allasi ka nga xam ne loxo aji nekk la ñixal ko asamhu dégg kem nga yella ca moom, wal basaru ak gis kem nga yella ca moom, maxal kalaami ànd ko wax kem nga yella ca moom. Tàllal na mu nan ay xéewal lii jëmee ko ci man yoo xam ne laa tuxsaru deesu leen takk ngir seenu bëri. Neen Yàlla mi nga xam ne ku dégg la, mooy ku dégg lépp, gis lépp, ba noppi nag bokk ci ay melokaanam mooy day waxantek ay jaamam. Nee na Yàlla moom jox na ma ay xéewal yoo xam ne dañoo bëri ba kenn du ko takk. Yàlla nee na woon wa in ta'udu nixmatallahi la tuxsuha. Bu ngeen liimee man Yàlla xéewal yu ma leen defal, kooku du ngeen ko mën a takk ngir bëri waay. Mu ngi noonu, mu ne kon xéewal googu la ma Yàlla defal. Mada tàllal na allasi Yàlla mi nga xam ne loxo aji nekk la ñeel ko asamhu dégg kem nga Yàlla ci moom. Wal basru ak gis kem nga Yàlla ci moom. Maal kalaami ànd koog wax kem nga Yàlla ci moom. Tàllal na mu nan ay xéewal lii jëmee ko ci man yoo xam ne laa tuxsur kenn du ko takk. Dañoo bëri. Allahu Yàlla mu Kon bay ko na ci almaani yi muy juróom-ñaar yooyu: qudratu, irada, ilmu, ayaatu, samhu, basaru, kalaamu. Mu ñëw nag ci yi nga xam ne mooy almaxnawiyaat yi nga xam ne moom dañuy bay ko ci juróom-ñaar yu bay ko ci almaani. Mu ne allahu Yàlla qaadirun mooy aji am kàttan ji, muridun tey aji namu ji, aalimu tey aji xam ji, xayun tey aji dund ji, samiun tey aji dégg lépp, lam yëfudu kook du ko raw mukk saalimi aji tooñ. Mooy li ngay jàng ci alxuraan léegi-léeg, wa maa antum bi mu'jiziina yëg Yàlla da ngeen defee man ngeen ko rëcc ci suuf wala asamaan, kenn mënu ko rëcc. Lu waaye di tooñ tooñ, Yàlla ne maanaam sàcc boo xamee ne maanaam am na sàcc yoo xam ne Yàlla ne jarul yàq nelaw. Waaw, jarul ñàkk nelaw. Da ngay nelaw ba yeew rek dem na leen nuus jàpp leen. Fu ne tooñkat yëpp wóor na leen bu yomal xamee Yàlla daan leen jàpp. Kon kooku jarul yàq nelaw. Koo xam ne jarul yàq nelaw. Waaw, sàcc boo xam ne lu mu yàgg-yàgg du raw, jarul yàq nelaw. Ñëpp ñëpp bu yomal xamee Yàlla leen daje. Yàlla neen wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasirin. Kenn ku ma mën a rëcc amul. Wa ma lahum min mahisin amul fa ngeen fenn fu ngeen mën a njuuy ba jaar fa ba duma leen gis. Wax yu raglu la. Kon Yàlla mooy xaadir. Xaadir mu ngi bay ko ci qudra, murid mu ngi bay ko ci irada, aalimu mu ngi bay ko ci xelmu, dégg nga, xayu mu ngi bay ko ci xayaatu, samiun mu ngi bay ko ci samu. Nga xam ne tur yee ñu romboon di alqudratu, irada, ilmu, xayaati ak samo ak basru ak kalaamu, yii mooy tur yi ñu leen di woowee. Diw bu qudratu nekkee ci moom du tee dañ naan ko xaadirun, mooy ki am kat aji am kattan ci. Bu iraada nekkee ci moom ñu ne muridun, mooy aji namu ji. Bu xelmu nekkee ci moom ñu ne aalim, aji xam ji. Ba tax nga dégg ñu ne borom xam-xam mooy aalim. Bu xayaati nekkee ci moom ñu ne diw kat xayun, aji dund la, donte day dee safaan bi. Dégg nga, bu samiix nekkee ci moom muy dégg, ñu ne diw kat samixoon, aji dégg la. Kon juróom-ñaar yi di almaani, juróom-ñaar yi di almaxnawiyaat, ci juróom-ñaar yi di almaani ci lañ bay ko. Nga xam ne yii mooy tur yi nga xam ne mooy woo tur yële. Waaw, masalan nit koo xam ne am na kattan wala iraada wala ilmu wala xayaati yëpp wala samo ak basur ak kalaamu, yii ñii lañ leen di woowee tur yi. Diw kon aji nangam la, diw aji am nangam la. Waaw. Kon allahu Yàlla moom xaadiru aji am kattan la, muridun aji namm la, mooy lu ko neex rek def, aalimun tey aji xam lépp, xayun tey aji dund ji te du faatu, samiyoon tey aji dégg lépp, lam yëfatu ko du ko faat mukk, du ko raw mukk, saalim aji tooñ. Maanaam lu yéeféer mën a tooñ ba defee ne da nga raw, doo raw Yàlla. Adduna nag man nga fay nekk. Sëñ Tuubaa nee na leewat ak Yàlla gi rek ak mën a muñum gi moo tax ñu koy bokkaale ñëpp di liwat ak moom. Waaw, nee na ba tax toon leewat ak mën a muñ konoon ñëpp dañ leen fi jëlee. Akrim bi rabbin lam yuwaqishum bi ma kasabo hahuna, waaye wax wa saburul maajidu rek waraloon. Asxaaba dàq na kulla si nu kufóorin, képp kuy borom weddi Yàlla, aw fusuux wala génn topp, aw sirkin wala ak bokkaale. Alasi koo xa alasi mooy ki nga xam ne xabaa may na ma bi naf xi suux njëriñu marché ya. Nee ne suñu borom képp koo xam ne da ko weddi wala mu génn topp la ko Yàlla sant defal ko, wala benn mu weddi Yàlla def lu ñuy wax sul jëf, wala benn mu di ko bokkaale naan Yàlla ñett la wala ñeent wala ñaar, dégg nga, nee na suñu borom dàqal na ma la nga jëm ci kurut man. Yàlla mi def loolu mooy ki nga xam ne may na ma mboolem njëriñu marché yi. Dégg nga, kon suñu borom subhanahu wa taala may na ko mboolem njëriñu marché yi. Loolu sëñ bee ko wax, Yàlla na ko Yàlla fayal ñun ñëpp. Nee na Yàlla may na ma njëriñu marché yëpp. Loolu nag nuñ ko mën a firee bari na, ndax cër bi mu am ci marché kooku kenn amul ko ca. Dem nañ sax ba fu ne boo demoon ci marché, waxuma la sax ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa wala gannaaw, waaye booy mbuboo Sëñ Tuubaa rek, waa marché bi ñoom xoolatuñ da nga koy mbuboo, ñoom dañ lay jox ngir Sëñ Tuubaa rek, doon sax yow da ngay kàcc. Waaw, gis nga fu ne tey buñ doon kër Sëñ Tuubaa gi nangam, ña nekk ca marché ba ba ña nekk ca daara seen poche yi du ko fekkee. Waaw, kon kooku bu ne Yàlla may na ma njëriñu marché, kon mooy kooku. Te nag da ngay xam ne du kum neex rek dem ci marché ñu jox la xaalis. Waaw, loolu war a bàyyi xel de. Nekkul ne maanaam kum neex rek dem ci marché ñu jox la xaalis. Waaw, waaye tey fu ne boo demoon ci marché rek di mbuboo Sëñ Tuubaa, donte sax du Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, nit ñi jox la. Xooliñ sa mën a fen gi de, dañ lay jox rek ngir Sëñ Tuubaa. Waaw, su fekkoon ne maanaam kuy laaj ci hëddee na hëddee Sëñ Tuubaa ngay nga koy udit naan Sëñ Tuubaa taxut, déedéet. Waaye xooloo ci nag ma ngay wax dëgg waxu dëgg, yow da nga ko jox ngir Sëñ Tuubaa, yow am nga yoolu ku mel ni jox nga Sëñ Tuubaa. Te xool fu ne kër Sëñ Tuubaa gu ñu wax ne taxaw na, buñ ne ayu murit ñi, dégg nga, ca sansa buñ ko waxee ci waxtu yi balay waxtu wee jeex lépp daje. Loolu kon Yàlla may na ko njëriñu marché yi, te marché yëpp la kat, marché yëpp la, ñëpp ñëpp. Waaw, lim am ci marché, xool suñu mbokk Baay Faal yi rek tey, bis bu ne seen yalwaan, waaw, di yalwaan ndogu ba mu baax, nga jàpp ne dañuy dem lekk ji ko, ñi di ko jox jaami Yàlla yi. Te xoolal rek lekk rek, joxe lekk, li ci nekk ci xeeti yiw ak tiyaaba kenn xamut man laa wax njëriñ li, kenn mënu laa wax njëriñ li ba mu jeex. Waaw, li ci nekk maanaam joxe ñam Yemawut ak benn jaamu Yàlla, ndax Yàlla jaam bi saa boo koy jox ñam day mel ni maanaam moom Yàlla moo la ko jox na la joxal ma jaam bi. Te na am sax loolu loo demee. Waaye ndax yow xam nga li nga amee jox gi nga koy joxe Yàllaa ko moom na la joxal ma jaam bi. Te nag boo koy jox jaam bi Yàlla du dañ mukk di la jox yi doo mos a ñàkk dara. Moo tax fu ne xaalis boo ko bëgg am del fonk joxe. Waaye nag booy joxe bul joxe ngir sa bopp wala ki ngay jox, joxel ngir Yàlla. Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jasaan wala sukuran. Am na koo xam ne day joxe bëgg bëgg kam jox sant ko wala bëgg ko ci fay. Waaye déedéet, affaire yi demeewul noonu. Joxe booy joxe joxe rek te Yàlla tax. Loolu la Ali ibn Abi Talib daan def. Daan na am maanaam ab dépasse rek wallahi lancim ci surna bi. Soxnaam si togg ko ba mu ñor bañ yekk ko taaj njaboot gi bëgg a lekk. Am miskin bu ñëw wala njirim bu ñëw, dégg nga, wala koo xam ne dañ koo jàppoon ko sox génne ko mu ñu laaj ko xaalis. Wallahi lancim lam yoroon yëpp mu joxe ko waa këram ñàkk lekk. Moo tax Yàlla gërëm na ko ci jëf ju baax jooju mu daan def. Kon nit ki buy joxe bul joxe ngir ne kii bu ma ko joxut doo am wala damaa bëgg mu sant ma. Même moom bu la sant sax yow Yàlla sant na la. Yow xamal ne yow dangaa joxe rek te Yàlla tax. Kon Sëñ Tuubaa defal na ko njëriñu marché yi. Suñu borom defal na ko njëriñu marché yi. Kon asaaba dàq na moom Yàlla kullu si kufóorin képp kuy borom weddi Yàlla aw fusuux ak génn topp. Aw sirkin wala bokkaale. Àll si Yàlla mi nga xam ne xabaa may na ma bi na fe suux njëriñu marché yi. Loolu manees na ko misaale ci lu ne rek waaye day yàgg. Waaye yow mi nga xam ne tey wax na lii da nga xam maxnaa bi. Moo xam nga nekk ca marché ba wala ca daara ja lépp da nga xam tey wax ji. Nafa dàq na li xëyri mu jëm ci kurun man. Mutakalimun Yàlla mu di aji wax xeddaahu noonam ba. Bi xayri raddin ci lulul muy dellu si lii di ñëw ci man. Waqaadate wo mat na lii jëmee ci man huddaahu njubam ga. Yàlla mi mutakalim mooy tur wi mujj ci almaxnawiyaat. Dafa mel ne am na turum indiwut ndax bi mu ne qaadir murid alim ayun samion waroon na ca teg basir waaye basir ñëwut fii. Damaa xamul nag téere yi ñoo ko dut indi wala nii la ko sëriñ bi bindee waaye fii moom juróom benn tur rek la ci indi kon desoon na beneen. Waaw, te gisuma ko itam ci xasida gi. Waaw, ndax bi mu ne samxo indi na basiru ak kalaamu. Kon bu ne fii bu ne samihon war naa indi basiru waaye au lieu que ñu indi basiru waaye mutakalim la indi. Wallahu axlam. Waaye nee na Yàlla muy mutakalim di aji wax ci dàq na mu jëm ci fudul man noonam ba. Te noon yi dootu ñëwaat ci man waaye mu teg ma ci yoon siraatal mustaqim ndax noon yi lañ doon bañ mooy Sëñ Tuubaa tegee ci yoon. Sëñ Tuubaa jub loolu rek lañ doon bañ. Yàlla musal ma nag dàqal ma leen ba noppi teg ma ci njub moom Yàlla. Aqastu jël naa sikra man téeréeb ka nga xamee ne jaasa dagat na ale ci moom alfixlu jëf watar ko ak bàyyi. Wal kitaabu ak téeréem ba yaxloo maanaam wal kitaabu te téeréem bi di alquran yaxloo maanaam day kawe rek. Waaw, maanaam daf ma yëkkati rek ma yéeg. Waaw, nee na jël naa téeréem bi di alquran moom Yàlla mi nga xamee ne dagan na ci moom jëf ak bàyyi. Bu ko neexee jëf kooku moom la concerné. Faalul lima yuridu. Bu ko neexee bàyyi kooku iraada la. Lu ko neex def lu ko neex du ko def. Kon ñaar yi dafa dagan ci Yàlla muy jëf ak bàyyi. Bu ko neexee def ko bu ko neexee bàyyi ko. Yàlla lu ko neex def lu ko neex bàyyi. Kooku dagan na ci moom. Maanaam kenn du ko forcer ci dara. Nee na téereem bi nag daf may yëkkati rek may yëg man Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne aqastu jël naa sikra man alquraan ki nga xamee ne jaasa dagan na alay ci moom Yàlla moom alfixlu jëf dafa dagan ci moom wala tar ko ak bàyyi jëf itam dafa dagan ci moom. Bu ko neexee jëf bu ko neexee bàyyi. Wal kitaabu téereem bii di alquraan yëxloo dana ma yëkkati ba foofu. Man la ni moom loonu man Yàlla mi nga xam ne jaasa dagan na alayhi ci moom. Fixlul mumkini maanaam jëfuk amul mbindeef yi watar ko ak bàyyi gaa amal ga. Moom loonu muraad yi sama bëgg-bëgg sama namel bi ku ni ci barke kun fay kun. Nee na suñu borom mi nga xamee ne dagan na ci moom muy amal gi amal mbindeef yi maanaam duñ ne lan moo tax mu amal ko déedéet. Bind gi mu leen bind soxlawut ci ñoom dara. Ba ci fi ne bindee fi seen jaamu gi ñoom seen bopp la day delluwaat seen bopp waaye Yàlla soxlawut ci dara. Bu ko neexoon itam ñàkk bind mbindeef yi te kenn du ko wax naan ko lu tax bindoo mbindeef. Waaw. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa dagan ci Yàlla. Amal gi amal mbindeef yi kooku dafa dagan ci moom. Bu ko neexoon itam ñàkk koo amal te dara te kenn du ko laaj. Kon daal lu ko neex jëf ci gàttal lu ko neex bàyyi. Kon lu mu jëf kenn forcé ko ci. Lu mu bañ a jëf itam kenn du ko ci forcé na ko jëf ko. Moom daal lu ko neex rek coobareem faalul lima yuridu mu ngi noonu. Kon malaka ni moom la noonu moom loolu ma man Yàlla mi nga xam ne jaasa dagan na ali ci moom fiixlul mumkini maanaam jëf jëf gim jëf ci amal mbindeef yi. Xam nga loolu ci jëf Yàlla yi la ndax mbindeef kenn mënu koo amal ku dul Yàlla. Mbindeef kenn mënu koo sant ku dul Yàlla. Xoolal koor nu métti rek. Xëy ku joxoon koor na nañ leen ko woor ku dul Yàlla. Bu fekkee tarixa nga woote bu fekkee nangam nga woote xam naa ne kon doo bëri ay client de. Dégg nga? Kon fiixlul mumkini Jëfuk amul mbindee fi kooku dagan na ci ma watar ko ak bàyyi ga. Moom loo na ma nag buraadi muraadi sama bëgg-bëgg, sama xememteef, sama nameel bikku ni ci barke kun fayakun. Lépp lu may wut di ko bëgg, Yàlla moom loo na ma ko ci barke kun. Dane kun nekkat rek mu daal di ñëw ci man. Nafaytu taasiran li rabbi an siwa fal kawnu lillahi wa mal kawnu hawa. Nafaytu dàq naa. Taasiran jeexit ya. Xan siwa mu wëlis lu dul li rabbi ñeel sama borom. Fal kawnu monde yi, univers yi, lillahi yëpp ñeel na Yàlla. Wama ak la nga xamee ne xawaa làqu na ko al kawnu monde yi. Yëpp. Mu ne lépp loo xam ne nag safaani tur yi mën a limal, li ko dalee ci alwujoodu ba mu tëkkalim bii nga xam ne 20 melo la yoo xam ne kenn ku nekk war naa xam ne ku dul Yàlla bu ko solee day cëkk. Yàlla rek la jot, Yàlla rek ci moom la yem. Am na yeneen 20 melo yoo xam ne nag moom kooku mustahil la, du indi seen tur. Moo tax mu ne nafaytu taasiran jeexit yooyu nga xam ne yeneen 20 melo la, 20 melo yoo xam ne dañuy jàkkaarloog 20 melo yi nga xam ne yooyu moom day dal mbindeef ala kulli haal, ba cataa ba ci yonentu sax am na yoo xam ne da koy dal. Bu doon ab télévision nga de 20 melo yi nga xam ne moo sax ci jëm Yàlla ji te Yàlla ca moom, ku dul moom bu ko solee mu cëkk, mooy ab télévision bu leer naññ. Waaw. Yee nag su ko defee du télévision, dañ koy dàqal Yàlla. Dégg moo tax mu ne nag jeexit yi moom ku dul Yàlla da maanaam dàqal naa ko Yàlla, ku dul Yàlla nag moom mën naa dal sa kaw. Waaw. Ndax Yàlla moom moo moom univers yi, monde yëpp lu ñuy bëri bëri moo ko moom. Waaye moom lañ làq. Lan mooy univers yi? Mooy àdduna bii rek benn monde la ci monde Yàlla yi. Léegi nag bi Yàlla moomee àdduna, ñëpp xam ne moo ko moom, moo ko sàkk. Léegi nag dafa am ñu nekk ci biir àdduna. Te li tax Yàlla sàkk àdduna mooy nit ñi. Bu taxtoon nit Yàlla du sàkk àdduna. Yàlla moo sàkk àdduna. Mu ngi mel ni yow mi moomoon sa kër rek. Njaboot gu nekk ci biir yëpp ñi la koy askanale ndax yaa leen jur, yaa leen di jox lekk ci coobare Yàlla. Yàlla noonu la moo njaboote ñëpp. Kon àdduna ab néeg rek la, ab kër goo xamee ne nit ñi lu ñuy bëri bëri ci kër googu lañ nekk. Waaw, tabarkalla, lu ñuy bëri bëri ci kër googu lañ nekk. Kon nafaytu dàq naa taxsiiran mooy jeexit ya. Dàqal naa ko li rabbi ñeel sama borom xan si waa wulis ku dut moom. Waaw. Nga xam ne moom yeneen ya moom kooku dafa dàqu ci Yàlla, waaye ku dul moom rek mën naa dal sa kaw. Lu mel ni diw xayun la, aji dund la. Ah, bu yàggee da ngay faatu. Yàlla buy dund nag moom du faatu. Diw samiyal aji dégg la. Léeg-léeg doo dégg dara. Kon kooku mu nga wuute nga ak Yàlla. Tur Yàlla yëpp boo ko jëlee noonu rek la mel nag. La ca Yàlla da doon ak mbindeef bi lam cee doon duñ bokkee. Mbindeef bi tuuti la ko ci Yàlla may. Diw aji gis la. Da nga dem ba sa bët léeg-léeg sax nga wane sa bët neex na te fekk lu naqadi la. Yaa mu ngi leer naaj ñi nii nag, waaye fekk sa bët yi dax dañoo naqadi te xamoo ci dara. Waaw, léeg-léeg nga dox ba yàgg sax dëgg dégg te yow sa bët yi dara nekkul ci nag, mu ngi leer nañ. Yàlla nag ku gis lépp la. Jamono ñu ngi koy dëgg sax moom gis na la. Koo xam ne la nga waxagut suba xam na ko, la nekk sa dënn xam na ko. Kooku bu la waxoon ne la li ngay def yëpp xam naa ko, war nga ko gëm. Qad yaxlamu ma antum alayhi. Yàlla ne li ngay nekk yëpp xam naa ko. Da ngeen defee ne nekk xaw ma ko. Xam naa ko, dama leen bàyyi ci biir. Kon Sëriñ Tuubaa nee na nafaytu dàq naa taasiran jeexit ya li rabbi ñeel sama borom xan si waa wulis ku dut moom. Waaw. Jeexit ya nga xam ne mustahil lañ ci Yàlla, dàqal naa ko Yàlla. Ku dut moom nag, ah, ma nga ca yow. Fal kawnu univers yëpp li lay ñeel na Yàlla wama ak la nga xam ne xawaa làqu na ko al kawnu univers yi, monde yëpp Yàllaa leen moom, moom la nekk seen biir mooy nit ñi. Mu ne at tapon tapon wala xellatu ak xella. At tapon mooy bindle, wala xellatu ak xella. Mislul quwwatu lu mel ni kem kattan. Kooku maxlooxatu ñoom ñëpp lu ñu bind la, ay mbindeef lañ. Kan moo leen bind? Mu ne li man ñeel na Yàlla mi nga xam ne xamaa moo ma xaaral boppam xan xafa wëlis may fakkatal. Loolu lu mu yokk ci woyu waaye day wane du mos a fakkatal di bokkale Yàlla. Du ko dal mukk. Nee ne bind ak xel la, maanaam jëf yi nii benn bu ci nekk am xel la, lu tax sabab ba. Lu mel ni kattan yi yëpp ay mbindeef Yàlla lañ rek. Yàlla leen bind. Yëpp Yàlla moo leen bind. Tapon Yàlla mooy tabia mooy nit ki, lu mel ni buñ ne tapon dafa bëri ay façon nag, waaye buñ ne tabia mooy nit ki lekkam ak naanam ak nangam ak yëpp, ah, kooku Yàllaa ko bind. Xel la danañ ko wax jublu ci feebar, waaye fii du tekk feebar. Mooy bépp jëf joo xam ne dafa am xel la, muy dafa am lu ko sabab rek, kooku mooy xel la. Kon jëf yëpp seen sabab ma nga bee ko ci Yàlla. Lu mel ni kattan yëpp, xam nga doomu aadama rek bi ko Yàlla bindee yorutoon kattan li, waaye Yàlla moo ci roof kattan li. Yàlla moo ci roof kattan loolu yëpp, kon lu Yàlla bind la. Moo tax atapon bind la wala illatu ak xel la le. Mis loolu xóotu lu mel ni kattan maxluqatun lu ñu bind la. Li man ñeel ka nga xam ne xamaa xaar na ma xan xafa walis fa kattan. Waaw. Bu dee dañuy wax tapan nag, Ak la jublu ci yoo xam ne moom maanaam lu mel ni nasaraan yi daan nañ ko wax yahuud yi, kooku moom dañ ko dàqal ci jëm Yàlla ji. Waaye fii day jàngale rek ne li ñuy wax tabixa ak xel la, lu mel ni kattan yëpp ay mbindeef Yàlla, Yàlla leen sàkk. Waaw. Lam yesali te du mostu dëñ allahu Yàlla doon ay mbindeefam yii ma la limal wala saalu tudd duñ mukk. Wan xaada te womat na li jëm ci man bi fat lii ci ngëneelam insaalu mooy la ñu wàcce muy alquran. Neen yii ma la wax muy tabiha ak xel la lu mel ni quwa yëpp ay mbindeef Yàlla lañ. Mostu dañ doon mbindeef Yàlla te du mosa dañ du doon mbindeef Yàlla. Waaw, lu dul Yàlla rek mbindeef la. Waaw. Kon Yàlla womatal na ma ci ngëneelam al insaal ba nga bàyyi ko ci yan silu insaalal alquran yi nga xam ne dañ koy wàcce ci wàccuk détail. Moo tax ma ne Yàlla ci ngëneelam ci mbaaxam ci la ma womatale alquran. Malaka ni moom loo na ma alquran alquran mu neen Yàlla muy aji doylu loo ku ko neex fa moom, moom mi nga xam ne ansala moo ko wàccee. Wa kullu man képp koo xam ne raama sàkku na asaay samak lor xasala kook folles ko. Yàlla mi moom alquran moo ma ko may ci engrais bi, moom mi nga xam ne moo ko moom ba noppi wàcce ko ci yonent bi, te mooy doylu loo ku ko neex fa moom. Kon moo ma doylu loo ci moom ba noppi may ma alquran. Kon ku jogoti nag jël ay lor di ko jëmale ci man Sëñ Tuubaa, poste boo mën a nekk rek xasala des na la folli. Waaw, foo mën a nekk rek, cër boo mën a am ci grade boo mën a am ci réew mi rek des na la folli. Sakartu xoo sant naa ko te wala asalu du ma dëj mukk askuru di ko sant. Wa askuru du ma dëj mukk di ko tudd bi lisaani sama làmmiñ fo adi ak sama xol. Yàlla sant naa ko te du ma dëj mukk di ko sant. Tudd gi itam kasaalika def naa ko, du ma dëj mukk di ko tudd sama làmmiñ ak sama xol. Rafaxa yëkkati na sikri sama tudd gi ma koy tudd wa sukuri ak cantiya raadiya di ko aji gërëm anni jëlee ko ci man laxoo jëmee ko ci moom. Waxaat ma xaata mbir moo far na am raadiya samay tawat. Nee na Yàlla moo ñëw ba ci man Sëñ Tuubaa ne ma ah man Yàlla de yow Sëñ Tuubaa tudd yi nga may tudd bég naa ci. Waaw, gërëm naa ko lool, sant naa ko. Kon na nga xam ne bis ñi ki tey ñëw naa, dama doon ñëw di la wax ne damay jël si tudd yi ak cant yi jëmee ko ci sama bopp, ndax nangu naa ko ba noppi. Waaye na nga xam nag lépp luy xeeti tawatu jëmm ak xol din naa ko ci yow Sëñ Tuubaa. Kitaabuhu téeram ba fat sax saxa dàq na aniiraana mboolem xeeti safara yi li xëyri saati ñi jëm ci fu dul sama jëmm wa xamaata xaar na ak jiiraana suñuy dëkkandoor. Nee na téere bi Yàlla bi di alquran nga xam ne Yàlla moo ma ko may, heure bu ne ma di ko ci tudd, nee na mboolem safaraw bañante yeeg yi xew ci àdduna yépp, maanaam téere bi moo nu ko dàqal mu jëm ci ku dul ñun, mu jëm ci fu dul suñu jëmm ñun Sëñ Tuubaa. Waaye dëkkandoor yu ñu am bu ñu demee ba ñoŋ, Yàlla xaar leen musal leen ci fitna yépp, alquran a tax jàmm ju fi nekk yépp alquran la. Kon Tuubaa jàmm ju fa mën a gis rek jàppal ne alquran la. Walay lancé dëkk bu Sëñ Tuubaa mos a sanc, jàmm ju fa mën a nekk rek jàppal ne alquran la. Moo tax mu ne téereem bii di alquran moom Yàlla moo dàq suñuy safara. Safara su nekkoon ci ñun ci xeeti bañante gi yépp, kañaanante yépp moo ko dindi ci ñun. Li xëyri saati mu jëm ci furut suñu jëmm, ndax loolu yëpp ay tawat la te safara la, day lakk borom rek. Waaw, moo tax safara nekku ne safara yu ñuy taal nii lañ koy wax. Nit ki bu bañee nit safara lañ koy tuddee ndax da koy lakk, bu kañaanee nit kasaalika, loolu yëpp bu bonee safara lañ koy tuddee ci moom. Dégg nga, moo tax li xëyri saate mu jëm ci furut suñu jëmm waxamaate moo xaar ay jiiraana suñuy dëkkandoor ñaaraama alquran. Yaquudu ni dana ma womat lillaahi jëmee ma ci Yàlla hubbullaahi bëgg Yàlla. Wasaane ni te ñongalee na ma allahu Yàlla bi jundillaahi ci kàttanu soldaaram yi moom Yàlla. Nee na li may xëcc nag may jëm ci Yàlla mooy bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla rek moo may womat. Yàlla boo ko bëggee te muy dëgg dëgg, wallahi doo ko mooy. Heure bu ne da nga koy bëgg lan ci jaamu ko, da ngay feeñal jaamu ko, doo jeng jëm ci lu la Yàlla tànnul mukk. Nee na Yàlla kon bëgg ko moo may womat di ma jëmee ci moom. Te Yàlla moomee moo ma aaral di ma protéger sa boppam ci kàttanu malaayka mi. Heure bu ne malaayka yi ñoo yor sama nos di ma sàmm ci waxtu ne fu ma nekk ci tukki bi. Nafa dàq na li xëyri mu jëm ci ku dul man ahlu badrin waa ahlu badar. Al usud ñi di ay gaynde dàq nañ kulla munafiqin gépp aji naafiq wa qaalin ak aji bañ wa xasoot ak aji kañaan. Nee ne dàq na mu jëm ci ku dul man ñi nga xam ne ñoo teewe woon Badar te doon ay gaynde. Képp koo xam ne am naafiq la nga nekkoon ci man jaxsantoog man wala nga bañoon ma, dégg nga, wala nga kañaanee ma, ñoom ñëpp ahlu badar dàq nañ la nga jëm ci ku dul man. Kulla munafiqin wa qaalin xasoot. Qaalin mooy nit koo xam ne danga koo bañ ci tegu ko fenn. Xasoot nag moom xam nañ ko, mooy ko xam ne ni ko Yàlla def moom neexut la moom. Kooku mooy li gën a bon moom, mooy koo xam ne moom fi mu dëkk lay njëkk a lekk lakk xolu borom ak yaram. Waaw, mooy lu Yàlla defal waaye daal neexut ma, kon day mel ni Yàlla ngay liwotoo. Waaw, nafa dàq na li xëy mu jëm ci ku dul man ahlu badarin góor Yàlla ya teewoon Badar al usul ñi di ay gaynde ñoo dàq ñu jëm ci ku dul man kulla munaafiqin képp kuy am naafiq waqaalin wala koo xam ne aji bañ la ma waxasoot wala koo xam ne daf maa kañaane. Ñett ñi ñëpp waa ahlu badar ñoo leen dàq ñu jëm ci ku dul man.